La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Jërëjëf Cheikh Chérif Assane Sylla Mokhtar, ñu ngi lay siyaar baax, di leen nuyu, di nuyu waa réew mi yëpp, di ñaan ci barkeb Serigne Touba ji ak Cheikh Ibrahima Fall sunu kàddu yi fekk ñëpp jàmm ca loolu ci ay xiwal yu ànd ak mucc. Bis bi ci sunu kanam di màggal gi, sunu borom dimbali ban yegg ci ak jàmm ca laq ci ngërëmul ki ñu koy defal muy Cheikhul Khadim. Waaye ki war woon màggal googu it moo jox waa ndigal li di Cheikh Mouhamadou Mountakha, jaar ko ci jëwriñu Cheikh Rafa ji Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Fall Mbenda, ni nga ko waxee, wàcc ci mboolem fukki bunti kër Cheikh Ibrahima Fall yi ba ci kër maam Sali Fall Daaru Xafoor mi nga xam ne mooy rakki Cheikh Ibra Fall ji, waaye ak mboolem Cheikh si nga xam ne Cheikh Ibra Fall gërëmoon na seen maam, waaye ak mboolem sopp yi ak taalibe yi. Keroog di wéer la ko tàmbali ci njiitul Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdou Khadir, ànd ak président réew mi Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne njëmbatu garab leen tàmbali Serigne Assane ba njëmbale jeex ci altine ji ñu xëy tàmbali mbale mi muy benn fan ba ñaareelu fan bi di talaata weeri feeñ. Ah, yu bari xew ci nag yoo xam ni liggéey bi moom saa su nekk day dellu, day jëm kanam, dara du deltu ginnaaw. Waaye ndekk jekk nag ñu xam ñenn ñoo xam ne ci suñ biir muy Seydina Omar Seck général, alali maam Cheikh Ibrahima Fall ak jigéenam ba rakkam ja soppeem ba soxna Diagne Cissé ak mboolem ñu ne bokkal daara ji, réew mi ak bitim réew, kenn disul. Baat ba wàcc daan wàcc ñoom muy togg ay añ kulli yow min ak fu ngeen ko mën a jëlee yóbbu ko ci mboolem fukki bunti kër Cheikh Ibra Fall yi. Bis bu yàlla sàkk boobaak tey Sëñ Asan añ bi day dem. Tey ji nag bàqee leen xëy, ma gis la léegi nga yenu dab, ma laaj la nga ne ma damaa xëyoon ca Seydina Omar ànd ak moom ci liggéey bi, ngeen war ko ñi nga xam ni am na lu leen doon wax, am lu leen doon laaj, ban jox leen ko, nga jël ko wala li ngeen ko joxoon fii la ko def, walu di ko yenwaat bool bi ci sa bopp, ànd ak murit bi général jiitu, ngeen ñëw yéen ko ci jëwriñ yee toog di Cheikh Falilou ak Cheikh Moustapha, fekk fi murit yëpp bàqee fees dell. Waaye tey jii de ku dugg ci biir te xool leen néew yi day dina xam ni am na lu xew, ndigal am na ci, bu ndigal amee rek njëriñ jub na. Kon ñi ngi ñaan ci daraje liggéey bi ak borom liggéey bi Seydina Omar Seck général, moom mboolem alal Cheikh Ibra Fall. Li leen mat a ñaanal daal li Serigne Touba bëgg Cheikh Ibra Fall bëgg ko, Serigne Amdi Fall toog fi, Serigne Mountakha toog fi, baat bi di bàyyi ko Serigne Mountakha di ñëw ci Serigne Amdi général. Liñ lay ñaanal mooy baat bu ñëw ni nga ko bëggee, ni nga ko yaakaare, ni ko sëñ bi bëggee, yàlla na ngeen bokk ci ña koy amal ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, ni ñaanal sëñ Amdi bàyyiwuñ kenn ndax ñëpp jàpp nañ. Waaye général nag, ah sëñ Assane dara ump la ci de, ndax yaag moom Tabaski, yaag moom màggal, yaag moom gàmm, yaag moom addiye, yaag moom stade bay stade mel ne moom sëkk na ko ba noppi nag. Añ bii fi ne li mu koy def sëñ bi teew da ko ni na nga ko booleeg suy miir ba, yaakaar naa miir baa ngay dox, bale maa ngi dox. Loolu nag am na ko ko waxoon sa kilifa bu baax bi muy sëriñ Amdi Khady Fall, nga xam ne jële woon na ko ci waajuram bu baax wa muy Cheikh Sëriñ Assane Fall, wax ni liggéey bee di Kanzul Kitaab mën naa dox Tabaski dox, kan su mën naa dox addi yi dox, kan su mën naa dox màggal gi dox, kan su mën naa dox koor gi dox. Loolee nag daa mel ni wala na ko kii nga xam ne taalibeem la di doomam di léppam di Seydina Omar Seck général alali Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp ñi nga àndandoo takku rek doon benn, yéene te jaamu bëggante, fas yéene dimbalante ci lii nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Di ñaan nag ci daraja Sëriñ Tuubaa ji Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bi suñu borom sottal ko jàmm. Ñi ne ci réew mii ca def ci seenu ñàkk yàlla nañ ko gën a man. Ñi nga xam ne ci bitim réew ci yónnee ci la ñu yónnee fas ci addiye, fas ci leen bëgg lépp, li ñaan suñu borom daal ci daraja Sëriñ Tuubaa ji Cheikh Ibra, sa borom defal leen ñoom ñëpp kenn ku nekk lay sëg bëgg. Assane ñëpp mat a ñaanal, waaye waa bitim réew dama leen di ñeewante ndax yónnee sa wërsëg toog fa nga toog gëm yàlla mënu ko weesu, wóolu Sëriñ Tuubaa mënu ko weesu, waaye loxo ya nga koy jaarit wóolu nga kooka. Kon ñoom ñoo ñii ñu ngi leen di fasaale ci liggéey bii. Koo xam ni ay këyit nga bëgg Koo xam ne ñibbi si nga bëgg, koo xam ne da ngaa bëgg a màggal si, ak lu waay mën a bëgg te ne ci bitim réew, foo mën a ne ci adduna bi nag, ci dëkk fii ci réewum Sénégal, la nga bëgg daal, ñu ngi ñaan ci daraja Sëriñ Muntaxa Mbàkke, barkeb Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Fall Mbenda, su borom fekk la fa nga nekk, defal la ko, defal la ko lu kawe sa njort. Fan yii nag Assane leen boole, ku ne xam ne doy na waar.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Ni bu nu ñaanal
suñu borom ko nangu,
ndax liggéey Sëriñ Tuubaa doy na ab garaat, liggéey Sëriñ Tuubaa doy na jaamu Yàlla, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa nag boole ko tudd Yàlla. Ñaari fan yi day moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké wax.
Fii lañ koy joxe.
Bii ba muy ñaan dani mandiwuma de, waaye góox naa, góox naa, ndax moom day mel ne li koy mandal mooy njabootu Serigne Fall gi ñëw taxaw di tudd Yàlla, di tudd si di sikar, di ko wër. Mu ne di xool rek, bég lool, bég lool, bég lool.
Liggéey bi ren dafa gën a taw féexe daal.
Lool.
Waaw, dafa mel ne gàttandu nañ ko.
Gàttandu nan ko, gàttandu nan ko lool, mënuñu ko ñàkk a gàttandu, ndax liggéey bi kat daana dem 5 fan ba jàpp 6, noonu ci 11 fan. Waaye loolee nag ba tey jii saa su nekk murid di ko gën a jekk, dara waralu ko nag lu may xam ne ndigalu Sëñ Tuubaa leen fi bàyyi. Li feeñ ñi ngi ci li sëñ bi bëgg rek ñu di ko def, liñ bëgg lépp den ko am. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir, saxaat daara yi. Waaye yi leen ñaanal yéen ñii nga xam ne yéene fab liggéey bi di ko won waa réew mi, di ko won waa bitim réew, bàyyi seen yitte jëpp, jël seen i nelaw jaay ko, jaayante lépp ngir jëmi Cheikh Ibrahima Fall di ko wane. Ñu ngi ñaan seen site yii fu ngeen bëgg mu yegg fa, yàlla na fa yegg ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di sant Omar, di ko ñaanal, di ñaanal sangam ba Serigne Cheikh Fall jëmb, nga xam ne mooy sëriñ kii lépp mooma moo ko noonu, maa ngi sa biir, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw. Omar loolu song dinaa ko daan, waaye loolu nag sëñ see jëm la koo wax, waaye waxu ko yem ca da koo jëfe. Kon ñu ngi ko ñaanal ci daraja Cheikh Fall fii mu tëdd, sunu borom dolli ko xéwal, dolli ko njéggal, dolli ko yërmande, te yàggal fi Sëriñ Amdi Fall ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.